Suñu micro, mbokk internet di Sen Teranga TV, di leen fàttali ba léegi ñu ngi taxaw fii nga xamante ni moom mooy kër gu mag Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di xaar bu génnee rek, incha Allah. Comme ni ma ko wax léegi, bu génnee rek dinañ leen daal di taataan suñu kàddu. Voilà, ba léegi ñu ngi taxaw comme ni ngeen ko gisee, Ousmane Sonko pare na, ma ngay saafanteeg ku tedd ki di waaj a génn fi nga xamante ni moom mooy salle bi. Sécurité yaa ngi nii di génn par benn benn, sécurité yaa ngi nii di génn par benn benn. Gis ngeen ku ci nekk rek, muy sécurité bi nekk ci kër gi ak sécurité bi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko, waa primature. Ah, gis nañ gendarme yi fii, gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy également policiers yi. Ku ci nekk rek, voilà, yaa ngi taxaw di xaar président Ousmane Sonko génn. Voilà, policiers également ñi ngi taxaw, policiers yaa ngi placé wu bu baax a baax. Comme ni ngeen gisee, ku ci nekk rek yaa ngi génn di def sa placement bu baax a baax pour Ousmane Sonko bu génnee rek, xëy na du ñu am ay jafe-jafe daal di koy dékk suñu micro. Ñuy xaar di yàkkamti, du ñàkk bu génnee rek moom président Ousmane Sonko ñu daal di koy dénk suñu micro, ndax nag tradition la, naturellement bu ñu ziyaaree ba pare, bu ñu ziyaaree ba pare. Boy, ma teel jox. Voilà, dañuy xaar ki nga xamante ni moom mooy, voilà, Ousmane Sonko la ñuy xaar bu egsee rek, ndax génn nañ, mi ngi noonu di waaj a génn. Bu génnee ñu daal di dugal suñu micro rek, comme ça kàddu gi mën a leer ci yéen ñëpp, ngeen mën ko dégg. Boy, voilà, dañuy xaar rek bu génnee rek ñu daal di, voilà, dékk suñu micro pour mën a am son bu leer, mais mën a am également image, mën a am kàddu yu leer, moom mi nga xamante ni, voilà, moom mooy Ousmane Sonko, di leen fàttali. Merci beaucoup. Voilà, ñu ngi taxaw ba léegi di xaar. Voilà, ñu ngi xaar président Ousmane Sonko ñëw. Donc suñu naataango journaliste yi nag, ñoom ñoo taxaw nii di xaar pour ki nga xamante ni moom mooy, voilà, ñu jéem a xaar taaxeelu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Bu agsee rek ñu daal di joxe li nga xamante ni moom mooy suñu micro, mu xëy na yëkkati ay kàddu bu egsee rek. Moom président Ousmane Sonko moom la ñu nekk di xaar ba léegi, mi ngi ci biir fi nga xamante ni mi ngi ci biir. Ousmane Sonko saafonte na moom mi nga xamante ni ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Daanaka ay kàddoom la ñuy xaar mu génn. Bu génnee rek ma ànd ma daje fekk sama benn naataango bi nga xamante ni, voilà, moom journaliste la, communicant la. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar waa Ouzin, di la kontaan, di la bëggee. Xam naa Oustaz Juma Ndiaye lañ koy wax, moom la gars yi gën a miin Zik FM Mbacké. Donc di kontaan trop nag ci daje bi ñu fi daje ak yow. Franchement loolu moom kontaan nañ ko trop vraiment. Bég tamit ci ñëw bi ni ñëw ngir ut information, ngir dégtal ko askan bi, waaye tamit di rafetlu bu baax seen taxawaay waa Teranga. Xam naa di nuyu sama waa ji Abdou Nguer, yenn saa nga sonal ko sos ko ci miir bi, waaye xam nga Abdou moom daanaan la. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko bégee, di ziar aussi Ameth Ndoye ak aussi waa seen Teranga yëpp. Ah, vraiment di rafetlu aussi taw teewaay bi ngeen fi teew franchement.
Nag maa gis ni ma Ouzin xaritu Abdou Nguer.
Waaw, parce que dama gis yow da ngay maam da nga koy jéem a dugal, mais sa waay day bañ. Démb sax maa ngi lay tooñ ci commentaire yi naan waa Ouzin mi est-ce que bokkul ci waa Pastef, di la tooñ, est-ce que bokkul ci projet bi sax laa wax. Donc voilà, mais merci beaucoup vraiment.
Xam naa ñu xaar Ousmane Sonko génn rek. Serigne Mboup mi ngi neen. Alors président Serigne Mboup, ñaari kàddu, deux mots, deux mots rek, s'il vous plaît, deux mots rek. Voilà, ñu daal di koy deux mots rek. Voilà, ñu daal di koy dégg suñu cadre rek, moom Serigne Mboup ay génn chambre tuuti.
Ah, man fii di sama kër, ma dëkk fi, ñu doon teeru premier ministre, ma ànd ak maire Abdou Lahad Ka. Voilà, ñuy bëgg, ñuy am mbégte ci ñëw gi mu fi ñëw ak wax yi mu wax sëriñ bi ne Touba dañ ko daf leen amel bor, te incha Allah dana fexe ba bor bi fay ko. Te yaakaar naa loolu lu ci jiitu mooy régler ndox mi, rox la régler inondation bi, wutal nit ñi liggéey daal. Je pense que loolu rek moo taxoon sëriñ bi sañ ci dëkk bi pour nit ñi mën fi ñëw am jàmm ak dal.
Voilà.
Nga daje fi ak président Ousmane Sonko, ban yëg-yëg nga ci am? Daje bi nga fi dajee président Ousmane Sonko, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mais xam nga président Ousmane Sonko moom, ku ko gis rek da ngay gis yëg-yëg boo xam ne nii dafa am lu metti woon Sénégal yëpp, mooy mu xeex ko, mais waa Touba jàppale ko ci, ñëpp jàppale ko ci, Yàlla def mu am ci ndam. Li ci des rek moom mooy ñun ñëpp ñu jàppale ko, bañ a yàkkamti, ndax li may wax toujours ci réew, réew dañuy wax ne développement am réew 25 ans la. 25 ans mooy tax réew mooy ni xale ni nit di màggee ba muy am 25 ans dëgër, noonu la réew mel. Kon buñ falee président bu bees mu ànd ak premier ministre, nañ ko, ndax ci jubbanti gi rek dafa war a jël temps. Waaw, kon nag li ci des mooy ñu may ko temps rek, bañ a yàkkamti. Léegi tamit ñu développé dëkk bi rek ba kenn ku ne am loo def sa poche rek. Jërëjëf.
Voilà, Serigne Mboup moom moo nekkoon noonu, mi nga xamante ni moom mooy maire Kaolack. Gis ngeen yéy na yëkkati na ay kàddu yu am solo, mu gàtt mu néew daal di koy wax. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup, moom ngeen doon dégg léegi mu doon yëkkati ay kàddu. Gis nga nag dañu ko posé question, laaj ko nag ban yëg-yëg nga am ci daje bi nga daje fii ak président Ousmane Sonko, ndax comme ni ma leen ko waxee rek, bizarrement moom dafa ñëwoon pour ziar si, daal di fi daje ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Moo tax ñu profité ci occasion bi également daal di koy laaj ban sentiment nga am ci daje bi nga daje ak président Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko nee na réew kenn mënu ko daal di defar ci 2 fan, kenn mënu koo defar ci 3 fan. Nee na nag lu maanaam daanaka réew moo xam dafa yàqu ci 25 ans, nañu ko may temps moom Ousmane Sonko, nañu ko muñal. Bu ñu ko muñalee du ñàkk dinañu dina diñoon dañ defar dëkk bi. Bon, si ban entendement la ci Sénégal di am ak ay démarches yi nga xamante ni mu ngi koy def depuis bi nguur bi mu inauguré bu yàggul dara, état bu Sénégal félicité ko si. Serigne Mboup mi ngi gën di jege ñi nga xamante ni moom mooy nguur gi fi nekk, mi ngi gën a rapproché wu ñi nga xamante daal, ndax dafay dem ak ñoom. Mais Serigne Mboup koo xam-xam ni candidat indépendant la woon, maanaam candidat la boo xamante ni dafa ñëwoon déclaré boppam ci li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle, ba gis nañ nag li nga xamante ni fan la mujjee, ndax dafay dem rallier wu ci camp présidentiel bi. En tout cas de part et d'autre, loolu yëpp dinañ ko daal di coppandi. En tout cas ci ay démarches am, nekk na démarche yu républicain, ndax gisuñu benn yoon muy opposé wu wala muy wax loo xamante ni amaana voilà dafay gàkkal li nga xamante ni moom mooy projet Pastef bi pour le moment. Ndax bu ñu gisee Azoura de temps à autre aussi mi ngi ci wetam chaque jour. Azoura mi ngi ci wetu président Ousmane Sonko di ko jege chaque jour, mi ngi koy, bon, Serigne Mboup laa bëgg wax, mi ngi koy jege, day di wane ay réalisation am, ay liggéeyam, loolu yëpp. Te ku xam Azoura xam Ousmane Sonko, ku xam Ousmane Sonko xam Azoura. Donc loolu yëpp di ay kàddu yi nga xamante ni voilà yéen a ngi ko gis. Xam ki nga xamante ni nag moom mooy Omar Sarr, nekkoon fi ancien ministre, ak moom moo fi nekkoon ancien ministre. Donc président Omar Sarr bu PDS, donc moom la ñu gis noonu, egsi noonu, mu ngi dugg noonu. Maire yi nekkoon fi maire Dagana, mais également nekkoon ministre fii ci réew mi, moom Omar Sarr dugg na. Waa PDS également noté nañ seen présence ñoom ñëpp. Gis nañ waa PDS seen délégation, une forte délégation la ñu fi daal di andi, daal di ñëw egsi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk internet yi Sen Teranga TV. En tout cas ñu ngi xaar Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee, waxtaan bi daanaka buur na ci diggante bi ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Donc ñun ñi ngi xaar xëy na li nga xamante ni.